Allo Star,
Allo Sport,
Allo Culture,
Allo Santé.
Vivez toute l'information d'ici et d'ailleurs avec Allô Sénégal. Allô Sénégal, allô vos besoins.
Beneen bi ci topp mooy am na ku may avertiser. Am na ku ñuy wax Fat Bintou rafet jikko, na def très attention, am na gars yi nekk ci kawam te moytuwut ci kanam tuuti bu jógu ci boppam. Fii mbay sàppar sàppar mujj fa lay mujj.
Waay, waxoo jàmm de. Jàmm de.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ku si nekk ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey mu am benn affaire bu métti lu loo xamante ni képp kuy jullit, képp kuy sénégalais, soo ko gisee rek sa yaram war na daw quoi. Mu doon benn business bu maaraay tàmm si internet bi. Ku si nekk yaa ngi yor sa micro di wax, ku si nekk yaa ngi génn di wut koo tuumaal, ku si nekk yaa ngi génn di wut noo jaayee sa image si loo xamante ni du dëgg du yoon. Mara bi si Fat Bintou la doon wax, gis ngeen image yi nu mu demee. Muy wax ni Fat Bintou ginnaaw mbay sapar sapar mi nga xam ni barki Démbo Njaay semaine bu le passé la Yàlla def mu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexee ñu si benn accident bu mu defoon. Comme information yi nu mu jàllee, mara bi même pas une semaine ñu koy jooy te noppeegunu, beneen mara ñëw taxawaat fii di wax ci Fat Bintou ni ginnaaw mbay sapar sapar Fat Bintou mii moo si topp. Muy benn wax boo xamante ni képp kuy jullit rek dina la toucher quoi. Képp koo xamante ni sénégalais nga wala ku xam Fat Bintou wala nga doon mbokkam, dina la toucher sa xol. Parce que boo xoolee Sénégal benn bopp la, mais jamono yi ñu nekk boo xoolee maaraay yi ku si nekk moo ngi xëccoo. Barki Demba Ndiaye Kounkandé génn na fi ni day xar géej gi, mu def polémique bu rëy Sénégal ba ku nekk di ko waxtaane, ba débat télé yi di ko invité chaque jour, chaque jour benn télé invité ko, site internet yi chaque jour ñu dem seeti ko si loo xamante ni daanaka amul benn njariñ, amul benn sens. Te gis nga jour bi ba ne jour tamxarit, avant tamxarit la ñëw ni mënatu kaa def, parce que lépp benn business la boo xamante ni ku si nekk moom si profité siw. Ku si nekk boo commencé génn ñaari doon site internet yi wala télé rek, dina am ñoo xamante ni même buñ xamee xamuñu dara sax dinañ découvrir jox la seen xaalis pour jéem la liggéeylu. Léegi nag si loolu ñoom ñëpp ku si nekk moom si profité si ñoom ku si nekk, parce que Moustapha Dramé aussi tamit def na benn sortie temps yee di classe moroomu sëriñam muy Ablaye Diop Khass, di wax naan sëyam moog Soumboulou tey tas. Loolu tamit mu doon beneen affaire bu ñaaw a ñaaw boo xamante ni ñu musuñu koo rafetlu. Genre yi mel noonu rek la ñuy xeex, Yàlla xam na ko, loolu musuñu ko rafetlu, musuñu ko rafetlu. Ñuy pare ñu pare sëriñ bi aussi tamit ñëw, xawma sax turam, photom sa image am sax bëgguma woon mu jàll si page bi. Bu ngeen xoolee dafa génn tuuti rek ñu tëj ko, ñu tëj image bi, parce que ñoom ñëpp ñoo ngi profité, xamuñu dara, ku si nekk moo ngi profité di jéem a dugal image am pour wan ni sénégalais ni moo xam na dara. Te ñu xam dara duñ génne si site internet yi wala chaque jour naan wane ma, wane ma fii, wane ma fa, wane ma faa. Ñu xam dara dañuy toog ñu fekk leen si àll yi wala fu nekk ñu liggéeyal nit ki te Yàlla tax te du la laaj dërëm. Mais ñii nii koo si dem liggéeylu lu mu lay laaj sax bul comprendre. Mais mu doon benn acte boo xamante ni dañ ko rafetluwul dara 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 dara. Lu toll ni Fat Bintou mii di rafet jikko, nga xam ni daanaka turam rek daanaka wax na lépp. Kii boo ko gisee ba ñii ngay njëkk a gis muy ree, di kaf, di conseiller xale yi, di conseiller jeunes yi, di jàngal mag ñi, di def ay actes yi rafet. Kii dañ ko waroon a décorer déjà, defuñu loolu, ñëw di ko annoncé ay décès. Lu mel nii nag war naa yee sénégalais yi bari, Sénégalais yu bari xamaat fu ñuy teg seen tànk, xamaat ci lu ñuy dugg, xamaat ci lu ñuy wax bu baax a baax a baax, xamaat aussi tamit ñu ñuy dékk micro, parce que chronique bi lii rek moo ko waral quoi. Ñu waxtaane li nga xam ni am na lu ñu metti ci réew mi te xamuñu nun ko mën a fajee, te suñ kàddu rek nañu am, suñu wax ji rek nañu am. Ku nekk xoolaat, defaraat taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Suñu Sénégal gi, ñun rek ñoo ko mën a defar, ñun rek ñoo ko mën a defar, kenn mënuñu ko a defaral. Mais di génn di wax yenn wax yi ak di jëfin yenn jëfin yi ci ay kilifa, ci ay mag, lu ñaaw la trop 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 trop. En tant que ñun jeunes yi, ñun nga xam ne ñoo war a taxawu réew mi, ñun nga xam ne ñoo war a defar réew mi, war a fexe ba réew mi jëm ci kanam, yu mel nii war nañ ko di invité bu baax, di moytu aussi tamit di ko partager ci yenn plateforme yi, parce que moo leen may buzz. Parce que ku jug rek da ngay ñëwaat dafa la même chose. Maaraay yi lu ñu koy def dafa bari trop, genre yu mel nii, te des na yeneen ak yeneen yu war a ñëwaat. Loolu ñoo ci war a mën a bàyyi xel. Xamuma kan de, xamuma ban tiktokeuse, mais Fat Bintou mii, ah, ku ko laal di nga xam ni suñ diine ji nga laal, ku ko laal di nga xam ni waa kër borom Touba nga laal, waa kër Serigne Babacar nga laal, waa kër Seydina Limaamu nga laal, waa kër Baye Niass nga laal. Parce que Fat Bintou diine ji dong moo ko ñor, wax lu baax sénégalais yi kase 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 moo ko ñor. Kon nag du nangu kenn koo xamante ni diine gee la ñor, ngay xeexal diine ji, di xeexal ndaw ñi, di xeexal sénégalais yi, ñuy ñëw di la tuumaal ak di la waxal yenn wax yi ñaaw, ñu ñuy toog di ko seetaan. Moom bu ngeen xoolee sax, ginnaaw ba sëriñ bi defee sorti, moom génn na, mais dafa lu dul ñaanal ko jàmm, ñaanal réew mi jàmm, ñaanal ñëpp jàmm, ni baal na ko. Teg si ni am na sax ay sëriñ wala ay nawleem yoo xamante ni sax ñoo ngi naan dañuy dal ci kawam. Genre yi mel nii rek mën na taal réew, affaire yi mel nii kase kase mën na taal réew. Parce que Fat Bintou mi, Yàlla tere magam wala ku ko jege lool wala fansam bu ko bëgg mën a dem attaquer sëriñ bi, soi-disant nan la ko war a mën a attaquer? Xawma da koy attaquer corps à corps wala mu jël dara wala mu kar ko, n'importe lu ne xaj na si lu ne lu ne. Moo tax genre mel nii dañuy conseiller ñi nga xam ne ñooy génn te Yàlla jox leen baat, ñu am wàll ci réew mi di wax. Genre mel nii ñu koy invité bu baax a baax a baax a baax, parce que mën na indi façon problème bu ne ci dëkk bi. Lu toll ni dese xanaa nit sax, ah, boo gisee ci moom benn affaire ak nu mënti mel, nga bañ a taxaw ci télé bi di ko wax, nga woo ko téléphone, numéro am ñëpp yor nañ ko, nga ni ko gis naa, gisal naa la nangam ak nangam. Loolu mënul ñàkk, loolu d'accord nañ ko, mais lii te yàq sax deru sëriñ yi. Képp kuy sëriñ nag war nga mën a bàyyi xel ci lii, nga jàngat ci lu bari, parce que am na yenn nit yoo xamante ni ñooy yàqal yeneen nit yi, am na yenn nit yoo xamante ni ñooy def ay affaires yoo xamante ni keneen ku nga xam ne sa bokk ci woon sax daanaka dañ ko ci laalaale. Lii kuy wax mujj gi day mujjee généraliser ni sëriñ yëpp. Léegi nag yenn sëriñ yi ñoo war a taxaw xeex lii. Buñ génnee ci télé bi wala sur internet yi, lu ñuy wax ñu xam bu baax a baax a baax lu ñuy wax, xool ñi nga xam ne bokkul ci ñoom wala ñi nga xam ne dañuy yàq, ñu seppi leen si, parce que acte yi baaxul, lii baaxul ci réew, di tudd ay décès wala di féewale ay nit wala di wax ay wax yoo xamante ni c'est des mensonges total. Loolu war nañ ko mën di invité quoi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ku si nekk noonu la joxaat sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaan ngeen dugg ci commentaire yi, ngeen wax seen soxla. Ku si nekk gis nga affaire yi nu mu demee, nga wax ko nu ko xalaatee, nga wax sa soxla ak conseil, yan conseil ngeen mën a jox, ak aussi tamit loo ñu mën a dimbalee si xam-xam, parce que ay ndaw naan rek demaguñ fenn. Waaw, di leen ñaan aussi tamit ngeen abonné, activer cloche notification bi, bàyyi seen commentaire. Allô Sénégal, allo vos besoins, Allô Sénégal yéen la fi nekkal. Di leen ñaanal jàmm ak jàmm, wasalaam.
Allo Star,
Allo Sport,
Allo Culture.
Allo Santé.
Vivez toute l'information d'ici et d'ailleurs avec Allô Sénégal. Allô Sénégal, allô vos besoins.